Sant tamit nag waajur yi, su may waajur, di leen ñaanal, muy suma waajuru góor ak suma waajuru jigéen, nga xam ne Yàlla dafa dogal ne ñoom ñaar ñëpp dañ ñoo jiitu. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seenug leer te xare leen tam ci àjjana yu gën a kawe bi jaayil seydil wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ñoom waa Géejawaay lañu, waajur yi?
Waaw, sama man nag benn côté bi waa Casamance la. Suma baay cosaanam waa Casamance la. Bonna Mahmouda Chérif Dar Salami, Casamance fa lañ fekk baax. Suma waajuru jigéen moom di waa Sine. Waaw, noonu samay waajur noonu la ñu.
Kon yow Kon Sine moo la boole ak Aliou Sall xanaa.
Noonu la ñu. Loolu nañ ci dellu saat, ma ñaanal leen, ñaanal tam. Démb tam dañu am décès bu metti Géejawaay. Suñu grand frère la nekk nag, suñu borom këru, suñu mag, suñu yaay, di suñu présidente Adja Nena Mbaye, di grand Adama Gueye. Démb sax moo tax ñu def journée morte ci campagne bi, demoon Mbàkke jébbal ko boromam, di ko ñaanal Yàlla moom it ak madame Aydara Sadia. Waaw, ñooñu nag dañoo nekk ñoo xam ne, Papa Ngagne, Yàlla dafa dogal dañoo nekkoon ci suñ biir ak ajaratu Biige Ja. Moom tam démb dem naa ba Mbàkke fañ ko denc, daal di koy ñaanal. Ñii nag nekkoon suñ biir ba pare actif, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daal dañoo jiitu yëpp, ñi dëkk Géejawaay ak ñi dëkkul Géejawaay yëpp jiitu ñu daal. Ñu ngi ñaan Yàlla fépp fu ñu nekk ci àdduna bi rek, Yàlla oyofal suuf seen kaw te xare leen ci àdduna yu gën a kawe. Di jaayil seedi wujud sala sala.
Ahmed, c'est vrai, da nga aborder lu am solo. Gannaaw bi ñu ñaanalee way dawlu yi, da nga wax ni nga xam ne noonu la sa wayjuru góor bokkee Casamance, sa wayjur bu jigéen bokk Siin. Donc man te dama gis ni li ëpp ci sa campagne mooy da ngay dénigrer ki nga xam ni mooy Aliou Sall, ci jàpp ne dafa dëkkul Géejawaay. Te ni nga ma expliqué, man dama doon yaakaar sax da nga naan ma sama wayjur bu góor ak bu jigéen Géejawaay la ñu dëkk. Donc lan nga ko fa ëppalee ba war a mën a tax nga jàpp ni moom amul sañ-sañu jiite ville de Guédiawaye?
Xam nga, Papa Ngagne, loolu li tax ma ciy sawar di ci tontu mooy koo fi gis am na cosaan. Réew mi, koo fi gis am na cosaan. Ndakaaru nag, lébu yi nee nañu ñooy borom te kenn mënu koo dindi.
Léegi kon ñu bañ ko campagne kon. Mu nekk aspect bu kenn warul mën a campagne kon.
Expliquer la rek. Xam nga, moom moomu nga tudd, dafa weex dunq rek parce que rakku Macky Sall la. Vous comprenez? Dafa weex dunq, rakku Macky Sall la, moo tax mu weex dunq. Mais histoire Guédiawaye, Guédiawaye est né un 7 juin 67, Papa Ngagne. Abdou Diouf jëlee ñu.
Non mais ba Non, baal ma rek.
Vous me laissez continuer. Non,
te ñu wax olof nag. Xam naa ni dégg nga tubaab trop. Jàng nga, mais may ma rek, s'il vous plaît, Ahmed.
Non, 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 soo ma laajee da nga may bàyyi ma développé.
Naa la bàyyi nga développé.
Waaw, déglu ma, déglu ma rek.
Mais Ahmed.
Waaw, déglu ma, ma ñëw. Déglu ma.
Mais Man nag vraiment Mais laajuma la histoire u Guédiawaye.
Fa laa jëm. Non, mais non, dafa baax nag ma wax historique.
Non, xaaral.
Yow xam nga, yow yaa ma gën a maîtriser Guédiawaye.
Non, mën na, waaw, mën na nekk. Parce que man Guédiawaye laa juddoo.
Merci. Waaw, déglu ma.
Non, c'est-à-dire, mais xaaral ma expliquer.
Waaw, déglu ma expliquer la rek.
Damay déglu ma rek, jàmbaar. Bu ma la laajee, bu ñu egsee si histoire u Guédiawaye, nga développé ma.
Waaw, non, dama ne Non, pas Waaw, mais waaw, may ma rek, may ma, da nga may may kay, da nga may may.
Mais comme eggaguñu foofu. Ok.
Da nga may may ma daaneel.
Allez-y.
Xam nga Guédiawaye yàggul. Guédiawaye yàggul, yàgg na. Yàggul parce que Guédiawaye, su ma neexee ma ni 2017 la am 50 ans. Dama ne 7 juin 67 la Guédiawaye juddu. Senghor jël suñu maam yeeg suñu yenn papa yeeg yooyu, dugal leen ci ay camion, jëlee leen Baye Gaynde, Gibraltar, Gueule Tapée, et cetera, et cetera.
Boo ko bëggee def nii, mais du ñu faram fàcce.
Non, dañuy faram fàcce.
Non.
Da nga may may ma daaneel.
Ahmed.
1990 ñu def département. 1996, acte 2 de la décentralisation ñëw ak la création des communes d'arrondissement. Après ci la 2013, la loi numéro 2013 10 du 28 Décembre 2013, may ma rek.
Ahmed. Non, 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 Ahmed.
Ñu créé acte
Boo bëggee téye sa machine bii di expliquer, non, non, attends, attends.
Non, non, Papa
C'est-à-dire non, su naree demee noonu, dama lay bàyyi rek nga développé.
Waaw, bàyyi ma ma Non, da nga may bàyyi ma
Non, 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 dama lay su ma la bàyyi nga développé, dama lay bàyyi nga développé ba heure bi jeex de.
Non, waaw, bàyyi, non, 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 non.
Non, loolu laay def.
Non, loolu du neex.
Non, mais attends, mais li ma bëgg, Ahmed.
Waaw, mais da nga may may ma développé.
Non, bo non, non, non.
Non, non, may ma développé Fi ma jëm, fi ma jëm.
li ngay wax non, li ngay wax nii, li ngay wax nii. Non, mais
fi ma jëm, si sa question laa jëm. Dama ne.
Ah, mais attends.
Dama ne, déglu ma rek, xaw man tudduma tur, yow yaa tudd tur, man tudduma tur te lu intérêt. Dama ne la 1967 lañ créé Géejawaay. Géejawaay nekk Pikine, jóge fa nekk département. Ma bëgg la xamal, ma ne la, gis nga Papa Ngagne, nit ñi nag dafa am loo xam ni soit da nga koy nangu wala nangu woo ko, mais mënoo ñu am loo xam ne moom la ñuy yen ci kaw waa Géejawaay ba pare ñu ne duñ ko xeex. Xam nga ñin affaire bi dugguñ ci nii rek pour dugg ci. Dama ne la moom dafa weex dunk ko parce que moom rakku Macky Sall la, mais moom doorewu ko.
Non, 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 ak aussi mu am opposant bu mel ni Ahmed Aïdara.
Non, ban opposant?
Non, si.
Non.
Ak mu am opposant bu mel ni Ahmed Aïdara.
Déet.
Nga xam ni par exemple au lieu Non, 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 non.
je ne suis pas son seul opposant. Non, nekkuma seul opposant bu ma jël di ma coller ci kawam. Papa Ngagne, non, man nekkuma, man nekkul man rek man. Nous sommes six candidats à la ville, mais pourquoi nga naan ma ak mu am opposant bu mel ni Ahmed Aïdara?
Mais ma wax la lu tax.
Lu tax?
Mais parce que sa campagne yëpp, Aliou Sall sàcc la, magam sàcc la.
Déedéet, déedéet.
Non, ñu ngi suivre, ñu ngi koy suivre yow itam.
déedéet. Non, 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 Attendez, attendez.
C'est-à-dire sa campagne yëpp du programme.
Waaw, mais si.
Du leneen.
Non.
Non, xam nga lu mu. Non, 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 dafa
Non, c'est que nag xoolal, gis nga Papa Ngagne, boo bëggee waxtaan wi neex.
Waaw.
Ko bi ñuy commencé da nga ne ma dañuy faram-fàccee 30 minutes. 30 minutes nga ñëw sa programme. Wala boo bëggee itam ñu ubbee programme bi balaa nga naan ma sa programme yëpp nangam la. Li indi wax jooju mooy yeewi bi ak l'affaire Djibril Ngom. Ma ne ku recevoir ab sàcc, receleur nga. Ku jël alalu sàcc, receleur mooy lan? Duñ la tëj. Ne Macky Sall li mu def ci Djibril Ngom du dëgg, du yoon, te ku ko defoon ci côté loi, loi dal sa kaw. Loolu laa wax, mais waxuma ni lii wala lee. Moom mii nga tudd nag di wax ne sàcc la, man nekkul ne man maa ko tuumaal. Man musuma ko tuumaal.
Yow yaa koy campagne.
Non, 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 attends, lu ko campagne?
Yow Yow yaa koy campagne.
Kaay ma wax la li may campagne.
Déedéet.
Non, laaj ma li may campagne.
Non, li ngay campagne, li ma teg sama bët.
Non, non.
Li ma gis.
Non, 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 attends.
non, non, Ahmed. Li ma gis.
Non, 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 attendez. Da nga may Waaw, mais d'accord.
Li ma gis mooy Aliou Sall sàcc Magam Macky Sall sàcc la. Loolu rek ngay jàpp.
Non, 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 non.
Amul leneen looy wax.
Waaw, non, loolu nga yaakaar.
Amul loolu loo yaakaar.
Non, loolu nga yaakaar.
La keneen
Non, attendez. Da nga ma naan sa programme Ahmed lan la? Ma ne la ñun suñu programme quinquennal pour la gestion de Guédiawaye.
Dinañ ci ñëw ci
Waaw, non, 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 mais xam nga, non, Papa, non, Papa Ngagne, defal ndànk rek. Papa Ngagne, Papa Ngagne, déglu ma expliquer la rek. Da nga may laaj question ba pare tontul ko sa bopp. Da nga ne ma sa programme lan la? Waaw, léegi déglu ma expliquer la.
D'accord, dinaa la déglu, mais may ma ma ñëw ci loolu.
Waaw, ñëwal.
Alors Ahmed, yaa ngi laaj ville.
Mais bu ma wax ne ma sa programme.
D'accord.
Parce que yow Non, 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 non.
Aliou Sall la. D'accord.
Non, non, xam nga ñun nous Ñun nous sommes.
Ok, non, c'est bon, léegi c'est bon. Loolu ngay bañ a dégg, c'est bon.
Six.
Léegi ñu dem ci leneen.
Non, déglul, déglul.
Mais Ahmed, léegi ñu dem ci leneen.
Da nga may wax. Oui, allez-y.
Voilà. Alors ñu reculer un peu. Ñu ñëw ci ville de Guédiawaye nga bëgg a teg loxo.
Oui.
Ahmed, est-ce que compliqué wul nag loolu, franchement? C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy waxoo ma commune de, waxoo ma Wakhinane, waxoo ma Golf Sud, waxuloo ma feneen. Ville de Guédiawaye, c'est bien, c'est important, c'est ambitieux, mais yan référence par exemple, Ahmed, lan nga def lu ñu mën a teg loxo, lu war a mën a tax nga wax ko waa Guédiawaye ne leen jox leen ma ville de Guédiawaye, ma gérer ko ni ma gérer nangam wala ni ma gérer nangam? Yan référence nga mën a teg? Parce que ville de Guédiawaye la ñuy wax aussi.
Li ma def Waaw, d'accord.
Waaw.
Li ñu def ba tax ñu ne dañu bëgg nekk maire Guédiawaye, benn, yow nag da nga waroon def enquête, comme que yow nee nga li nga teg sa bët, looloo ma jaaxal. Ci côté santé,